Mooy ñi ci dul jëriñoo bu beñe bi ñoree. Beñe bu tàng bi laay tuddee nguur gi. Xoolal li xew mooy tout le temps ñiy topp politiciens yi war a yeewu. Bu mbir yi tàngee dañuy rawalee leader ba. Moom du ci bokk. Ñan lañ fay bàyyi? Ña topp leader ba. Bi Sénégal des Sénégal ba léegi mësuñoo dégg yëngu-yëngu politique bu am bañ na doomu benn leader faatu na ca. Man de mësuma koo dégg. Ana seeni doom? Ana doomu président Macky Sall? Ana doomu président Idrissa Seck? Ana doomu président Sonko? Ana doomu président Issa Sall? Ana doomu président Madické? Kenn gisu leen ñu topp seen baay. Ña nga fa ñu ne Yàllaa xam ca lañu ne. Su demee ba beñe bi tàng, ñoom ñoo ciy bénéficié wu. Ñooy dawal oto yu rafet yi. Ñoom la ñuy yóbbu bitim réew ci université ya gën a seer ñu fay jàngee, war a dellusiwaat pour jiite si ñu. Kon ngalawaay ndaw ñi nañu xam seen bopp. 2012 14 bakkan mujjul fenn. Tey benn bis ñuy wax ñett bakkan. Fan lay mujj? Fan lay mujj? Kan moo ciy bénéficié wu? Ña nga topp ñoom ñoo ciy bénéficié wu, mais du yow nga xam ne yow lañ ci rey. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Gis nga journaliste yi léegi maa ngi tooñ Louise. Am nañ ko leen jooyal. Buñ xaañeeb journaliste, journaliste yëpp mobilisé wu. C'est pas normal. Buñ ci rayoon kenn tey la coow li gën a bari. Waaye tëyër bee ñu rey, daa mel ne amuli mbokk. Moom du journaliste, du politicien. Waa opinion internationale duñ ko waxal. Moom daal benn nit la bu daan daan dooleem di toppatoo jabaram, tey ñàkk na bakkanam. Kenn du ne c'est pas normal, lu dul ne ñaaw na nangam. Waaye journaliste yi dañ leen war a taxaw, mais population bi waruñ leen a taxaw. Lan laa jublu ci wax jooju mooy ku dee ku ne am na ku lay jooyal. Ci Sénégal. Léegi kan mooy jooyal population bi? Bu mbir yi jógee, leader yi dañ leen di rawale. Moom mooy li ma wax ne nit ñi topp leader yi war a am fayda. Seen oto yuñ belende la ñuy dugg. Su mbir yi tàng ñu waaf ci biir. Ku ci nekk oto ba nga nekk am pax la am te ngay génnee di wax. Suñ sànnee xeer gaa yi dugal la ci biir pax ma tëj. Rawale la nga génn. Xeere ñan lay dal? Ña la topp. Ba tax na nañu yeewu. Mbir yi du sànni xeer, sànni carte la. Kenn ku nekk ka nga àndal téyel sa carte, bu bisu voté jotee nga dem voteel ko, ñibbi sa kër toog, jàmm na ñooy. Lu Yàlla dogal nga ànd ci. Waaye yii moom ku ci ñàkk sa bakkan yaay perte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne na ngeen muslu ci fitna. Na ngeen muslu ci fitna. Ne fitna dana dikk joo xam ne nii képp ku yurndu rek mu yóbbaale la. Képp ku yurndu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku sëpp fitna ja rek mu fàbbi la yóbbaale la. Ba tax na bu yu mel nii day am tamit, bu kenn seetaan, ku nekk sa kër tëjal, bu kenn génn. Kii dañ ne dafa génn dem ci dibiteri bi, dem yem ci xeex ba, dem bokk ca ñu faat ko. Mooy ki ñu rey, waaw. Tailleur bi. Xoolal ni mu ñàkkee bakkanam. Bu toogoon ca dibiteri ba bi coow li am, toog fa, mën nañ ko fa bañ a fekk. Bu yemoon ci atelier tailleur mën nañ ko fa bañ a fekk. Waaye génn seetaan yi bu yu mel ni amee sax bul ko def. Ko defee Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Louis, ban élément la ñu am?
Waaw.